Xool leen lii tey, lii la Ousmane Sonko tey toog di def pour Sénégal mën a avancer. Sénégal gii lañ soxla 2050, lii lañ soxla. Lii yow mi may seetaan, xam nga ne lii dafa war a nekk sa yitte, danga cee war a bàyyi xel. Bëgg nga Sénégal changé, ñëwal ñu bokk ndey, ñu bokk baay, ñu àndandoo defar Sénégal, di fay impôt yi, di respecter li nga xamante ne mooy loi bi, Sénégal mën a soqaliku ci kanam. Respecter sa moroomu doomu aadama. Tey ñaan nga Yàlla tey balaa 2050 Yàlla suñu borom dimbali la nga am ay xéewal. Bëgg ngaa bokk ci ñi nga xamante ne dañuy soqali Sénégal 2050. Yàlla naa fekkee 2050, Yàlla nga ko fekkee, ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekkee. Ay waay, Sénégal bés bu melee nii, Sénégal bés bu melee nii, non, jour boobu de xam naa ne moom su ma mënoon na naaw sax damay naaw, ndax tellement ko xol bu sedd bi may àndal doo leen ko mën a comprendre. Lii lu ko dàq ci àddina. Tey Ousmane Sonko mu ngi toog di def ndaje bu rëy, ndaje bu waxtaan bu rëy pour suqali Sénégal. Sénégalais yaa ngi xuloo, sénégalais yaa ngi xeex, sénégalais yaa ngi saagante, sénégalais yaa ngi tal ay fitna. Sonko moom mu ngi tal naka lañ mën a def pour Sénégal mën a changer, am xar-xaru kanam gu baax. Tey Sonko tey ndaje bi muy def nii tey, lii nga gis nii ci ndaje Ousmane Sonko bi la tey. Télévision yépp di ko wane en direct. Ñun suñu biir ñu ngi xuloo, ñu ngi werante, ñu ngi saagante. Man maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla naa fekkee 2050 yii fekk Sénégal changé, xar-xaru Sénégal rafet, jongo ma jekk. Yéen a ngi ci xuloo, ci werante. Ay waay, Yàlla, Yàlla naa fekkee 2050 incha Allah. Yàlla, Yàlla naa fekkee 2050 ak mboolemi sénégalais, mboolemi doomi aadama, ndax lii dara gënu koo neex. Nga gis sa dëkk ni muy changé, jikko yi changé, comportement yi changé, dëkk bi di rafet. Yàlla may nañu géej, Yàlla may nañu pétrole, may nañu or, may nañu lépp, may nañu zircon, may nañu lépp. Li des mooy ñun ñëpp ñu bañ a am xàjj ak seen, ñu àndandoo bëgg suñu réew defar. Ay waay Yàlla, Yàlla nga ma suturaal waaye Sonko mu sell mii, Yàlla nga ko fi bàyyi, Yàlla nga ñu fi bàyyil Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla nga fi bàyyi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ah, Bassirou Diomaye Faye, déglul Sonko, déglu ko. Kii gis-gisam dafa rëy, jégg na dayoo. Donc loo mën a déglu Ousmane Sonko rek, déglu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kii du la yàqal. Sonko mu sell mi du la yàqal. Xoolal plan bi nga xamante ne moom lañ teg pour 2050 pour ñu def ko ci Sénégal. Waa Tamba, waa Kédougou, waa Bakel, waa Casamance, waa Dakar, waa Diourbel, fépp ci Sénégal ñu def ko ba mu yànje. Train yi di daw, métro yi di daw, bus yi di daw, car yi di daw, taxi bees yi di daw. Ay waay Yàlla, Yàlla nga ko def waaye. Baleen xuloo bi, dañoo sonn ci xuloo yi.
Man li ma métti rek, maanaam genre paa yi nii, grand serigne de Dakar ak paa yi mel ni ñoom dañoo woote buruxlu par la force. Père, ñun seen lañ leen de, gis nañ leen lii saa njoogu de, waa gis nañ leen, yéen ngi ñëw, seen nañ leen ngeen di ñëw. Waaw, te li fi jaaroon nag lépp fi la ñu fekk. Malheureusement nag yéen da ngeen a bokkoon ci mag ñi ngeen xam ne ah bugguloo ne woon bokk ci histoire. Waaw, lu ne jël ngeen ko ngeen teg ko suñu der bi ba ñuy xeex ngir dëgg, di xeex maanaam ngir njariñu réew mi. Da ngeen a féete woon fi nga xam ne maanaam ñoo doon noot askan bi. Tey nag ngeen ne da ngeen di buruxlu par la force. Dañ laa woo foofu noonu ndax lan? Nee nañ yow yaay grand serigne de Dakar, xaw ma ndax Dakar dégg naa am na ñaari grand serigne de Dakar. Ñu woo la foofu pour développement Dakar. Ñëwal nga wax ci développement, liy njariñu réew mi, problème yi Dakar am. Waaw, tagg Ousmane Sonko, tagg Pastef ak yooyu yëpp dawut suñu yaram. Waaw, buruxlu par la force ngeen woote samp, mais ñun ngeen fii fekk. Waaw.
Ko yàq tey mooy population yële seen buntu kër yi. Gis nga ñoom dañ ko mujj dëpp mu jàkkaarloo ko autoroute bi, presque gis oto buy dem seetaan la woon. Donc là ñi ngi en 1950, donc 10 ans avant les indépendances. Dakar mi ngi amoon aspect villageois bi.
Yëpp bant la woon. Ba ñu agsi 1950. 1950, boo xoolee configuration kër yi ak ku jógee ci néegu ñax, li boule douane Terme Sud yi la, muy premier boule douane yi nga xam ne mooy joxe waat cité zone B et cetera. Lenn rek lañ ci insister mooy déjà ñi ñu fiy dugal, c'était les premiers fonctionnaires, waaye biñ leen di dugal, dañ leen a dugal ci ay néeg yoo xam ne forme bi daf leen di rappeler forme case yi ñu bàyyi woon. Donc loolu moom mooy joxe naissance boule douane yi 1950. Moo tax it ñu symboliser que période bi, malgré li ngay gis yëpp, nit ñi nekkoon ci quartier yi fii lañ dëkkoon, ci ay néegu ñax. Néegu ñax yooyu dañu continuer ba 1960. Booba it ñoom
Ci
général, parce que édifice yi nag ñooy marqué la grande rupture, muy le stade Iba Mar ak yi nga xam ne moom dina ko présenter tout de suite.
Ci biir exposition bi, on a fait des choix d'utilisation des matériaux, mooy que xetax gi ak suuf gi dañu mën a mettre en immersion pour que ñu mën a dund le temps de l'époque. Maintenant dañuy gis ne la case représente benn genre rupture, mooy que jusqu'à maintenant la plupart des constructions, c'était fait en paille, c'était fait en case. Léegi on commence à maintenant entrer dans une nouvelle phase, phase boo xamante ne c'est les avant les indépendances, on commence à avoir les édifices, surtout publics, et toujours les grands axes qui commencent à dessiner, qui commencent à diviser, en tout cas de répartir le Dakar à travers des axes, l'axe historique, l'axe économique ak l'axe vert qui va venir par la suite.
Ci information yi ñu amee ci ànd aussi pour confirmer mooy yii bi mu paree dañoo déplacer population yi gën a sori. Léegi mu amee quartier yoo xam ne ay quartier Rasmussen ñuy nekk daagu daan. Plus tard nag loolu état bi da koy continuer bu yëkkatee population yi, soit mu jox leen bañ bi ñu dëkkoon ni mu tudd. Loolu mooy tax boo demee Guédiawaye fekk fa ay fiij mi jëkk ay yeneen yi, wala mu wut ko tur bu rafet, tubaabeel tur bi, tuddee ko Paris wala Las Palmas ngir nit ñi nangu faa dem parce que dafa sori woon. Donc yooyu yëpp ay stratégie la woon. Mais photo bi du ñu ci insister, dañuy bàyyi rek nga xool ko, monsieur le Premier ministre. Photo bi ki ko jël dafa wan ginnaaw lycée Kennedy, jël ko nga seen grande mosquée fële, te grande mosquée 64 lañ ko defar. Donc perspective bi lan la woon? Mooy wane boo teewu liñ fi tabax, ce qu'on appelle la ville blanche. Gis nga ko fële ci biir, mais li ci ginnaaw wane wuñ ko parce que quartier yi nga gis nii Fass la, Fass Payotte, parce que après dañ leen di lakk, dañ koy taal, après yëkkati leen.
Yàlla nañ Yàlla suñu borom jàppale ba Sénégal changé xar-xaru kanam boo xamante ne ñépp ci bëgg. Yàlla na ko Yàlla mottali. Lu tax patriote yi di xeex? Lii moo tax ñuy xeex. Lii suñu temps wu maam yi njëkkee la. Léegi nag ñu bëgg nag ñun suñu temps ak suñuy doom, suñuy sët, seen temps boo xam ne temps bu neex lay doon. Yéen yàqkat yi ngeen ne yéen da ngeen yàq rek, moo tax duñ leen may dara, duñ leen may ku ñuy yàqal jamono ji, parce que dañoo bëgg a defar suñuy sët ñu mën a am dund bu neex. Ñun suñu dund lu mu naqaree woon, ñoom dañoo bëgg suñuy sët seen dund neex. Looloo waral ñu nekk ay vrai patriote.
Du commerce aujourd'hui au cœur de Dakar.
Daf leen di nettali histoire du Sénégal bu njëkk ba ak histoire du Sénégal léegi ak changement bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye bëgg ak Ousmane Sonko pour ñu changer Sénégal
mooy que lii dafa entre fi ñuy liggéeyee Tous les jours, ils sont obligés de venir à Dakar faire du commerce.
Yéen a ngi
Donc du coup loolu mu commencé indi benn déséquilibre entre l'espace de travail et l'espace d'habiter.
Boo xoolee cinéma Sandaga lañ fa def, mu mujj nekk marché Sandaga. Te booy xool baatu wolof, sand turu garab la. Kon Sandaga mën nañ jàpp ne garab gu mag googu la woon nga xam ne dañ fa daan toog di fa daje. Am na nag ñu ne tur wi turu moore la, ndax boo demee Waga di nga fa fekk marché bu tudd Sandaga. Waaye ñun liñ jàpp mooy làkk réew mi lim ñu jox mooy ak sand mooy garab gu mag. Mais population yi nag bi ñu ñëwee ci mooy ki nga xam ne moom xalaatoon nan lay def ba nit ñi mën a dem ak a ñëw, seen koom mu mën cee jot ngir yóbbu ko réewam. Lim njëkk a def mu defar ay yoon. Foo toll, foo taxaw ci point central bi, mën ngaa génn dem fu la neex te dara du la téye. Kon lii amoon nañ ko en 1930.
Tout à fait. Loolu lu ma ci yokk rek mooy que actuellement ñi ngi gis IFAN, Gis tamit place bi nga xamante ne moom Assemblée nationale war occupé fii nekk place de Soweto. Donc mooy wane tout simplement l'importance de viabiliser, l'importance d'aménager avant la construction. Et aujourd'hui on le vit parce que tout simplement on a abandonné ces bonnes pratiques.
Parce que ci kanam dinañ gis lan moo yàq loolu. Cathédrale bi 1929 lañ ko tabax, inauguré ko. Mu am ay famille yoo xam ne ñu ngi foon, yoo xam ne dañ jël seen alal joxe ko ci biir. Na la famille Engrand nga xam ne benn cloche bi ñoo ko maye woon. Mais cathédrale bi, xoole niñ ko tabaxee, boo xoolee bu baax li ko wër yépp dañoo waajal pour lu koy occuper, mais ci ginnaaw néegu tuile nga fi gis, gisoo fi benn néegu ñax. Kon fekk na képp koo xam ne amoo doole, yëkkati nañ la ba yóbbu la. Bi ñuy créé Médina nag, dañoo jël yoon yi jëm géej yi yëpp ñu def leen ay impair, yoon yi jógee jëm ci biir Fann jëm Wakaam yëpp ñu def leen ay pair. Moo tax ngay am rue 1, rue 3, rue 7 à partir poste bi. Lan lañ ci bëggoon mooy fexe ba luy jógee géej mën a ñëw, waaye képp koo xam ne indi nga ko, boo fa amee koom nga mën a wàcc. Parce que niñ ko tabaxee mooy dañ def plateau fi tubaab bi wàccee population yi ci bas fond yi. Nga xam ne, monsieur le Premier ministre, booy xëy suba di dem, da ngay yéeg, jàpp ne yaa ngi yéeg fekk ñu baax ñi. Boo wàccee, da nga leen di wan gannaaw di wàcc. Ndox mi di taw di wal di wàcc, yow di la inondé. Yow boo xëyee nag di yéeg, ay aspiré nag pour mel na ñoom. C'était
Li ma ci yokk rek, monsieur le Premier ministre, li ma ci yokk rek mooy que bâtiment yi ak lu mu européen, c'est fait par des matériaux locaux. Li fi liggéey yëpp daanaka fi la jógee, ci réew mi la jógee. Donc du coup, toute l'importance et la valorisation des matériaux locaux.
Fii nag yaa ngi am quartier Médina numéro nga xam ne dañoo yëkkati seeni baraag ñëw dëkk, waaye gis diggante autoroute bi ak ñoom ñax rek moo fa nekkoon. Tey defe naa ne kenn ñemewul def diggante autoroute ak nit ñi ñax. Boo ko defee, nit ñi jéggi ko. Lan moo taxoon ñoom ñu amoon population yi di seen oto yi di dem?
Suñu dëkk bii nag di Sénégal, dañoo bëgg a génn 1960, dañ cee bëgg a génn. Bëgguñu dundaat liñ daan dund bu njëkk ba, ndax àddina buy dox dangay dox ànd ak moom. Jamono ji xiiroo bi, ŋaayoo bi bari na, clan yi bari na. Ay waay, nañ leen clan suñu dëkk, nañ leen xiiroo suñu dëkk, mu baax, mu rafet, mu jongama di moo gën. Ay Sonko, yal na la Yàlla jàppale.